Encore une fois, je me livre, mais t'as choisi de me laisser. Une page se tourne dans
Mbokku Istanbul ak li ko wër, daw leen gaaw ngeen seeti seen salon Kalidou nekk fa si diwaanu Kun Kapp. Ne leen képp ku bëgg lu baax, boo ngeen fa demee rek dina leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Des coiffures mixtes hommes et femmes, pose ongle, manucure, pédicure, vente des produits de la dernière génération, des cheveux naturels, lépp lu ngeen bëgg rek ngir taaxal seen yaram, bu ngeen fa demee rek Kalidou dina leen ko defal comme ni ngeen ko bëggee. Yéen waa Istanbul, yéen a ko moom. Ah gars yi, maa ngi leen fay xaar de, ayca ñuy dem.
Je vais chanter pour te soigner.
Waa maa ngi ñëw, dégg nga, maa ngi ñëw.
Waa doom nene, doom nene, doom nene, wàccal ñëw ñu waxtaan.
Man baa ma de, man baa ma, man dama sa doom, baa ma de, man nekkatuma sa doom, man nekkatuma sa doom, man tooguma sa wet.
Ndax la ah nekkatoo doom nene yow, a toogal ñu waxtaan. Waaw, da nga xam lan laa lay doy. Puusil nii ma wax la.
Man sama nijaay bu ñëwee ma toog sa wet, man maa yow, maa yow xuloo leen.
Kon du ah du kon duma la jox li ma la diggoon de. Puusil nii ñu waxtaan.
Man bëgguma, man bëgguma, man bëgguma, bëgguma, bëgguma.
Da ngay mere, kenn dina mere yaayam, kenn du mere yaayam.
Yow keroog fi nga ma jàpp nga rusloo ma, nga jàpp ma ndóor ma muy bëgg a dee fi sama kanamu nijaay.
Demewul noonu de, wujj moo neexul ci xol.
Waaw, man maa taxal wuju ma sama, man maa taxal wuju ma sama papa moo taxal wuju.
Ma boole ko koor. Waa déglul, dama cee boole woor ak xol bu jeex. Sa papa tàngal sama xol, rakkam tàngal sama xol. Loolu la rek, mais puusil nii ñu waxtaan.
Man fii laa toog.
Waaw de, puusil nii rek ñu waxtaan. Nga xam lu ma lay doyee.
Tuuti laay puus tuuti.
Wuyu ma, li ma dal ku mu daloon nga waxtu xuloo xeex, parce que xam nga àddina bii yow da ngay ànd ak sa jëkkër ñëw fii bitim réew, yaa ngi déglu, moom mu dem Sénégal bàyyi la fi dem Sénégal, bu demee takk keneen nekk ak moom, yow nga nekk fii di souffrir. Yow sa papa ba mu demee ba léegi la ma fi bàyyiloon du jeex na, lekk nañ ko ba mu jeex. Léegi yow kan moo ñuy jox dépense? Ah, te wóor na ma ni moom yëgul lu xew, ma nga Sénégal di fel di felaale, may wax mu naan day takk ñaareel. Loolu neex na ci xolu jigéen, neexul ci xolu jigéen di. Loolu rek moo ma jàppoon, moo tax ma di la dóor, waaye du leneen. Man yaay sama doom, yaay taaw, yaay caat, yaay diggante, yaay lépp. Bu ma mere, waaw bu ma mere rek, bu ma mere.
Yow bu ñu waxee rek nga toog da may neexal, bu ñu waxee nga taxaw bi dama neexal. Yow nga jàpp ma keroog dóor ma ba sama fi yëpp metti, sama nijaay sax moo ma doon bës.
Dangaa xaw a woowle, dangaa xaw a woowle, mais il faut ma dóor la nag doom neen ne yaay sama xarit nag.
Man waroo maa dóor. Man bàyyi man bu ñu waxee rek nga may neexal, bu ñu waxee rek nga may neexal,
Man ko yaay sama xarit, yaay sama xarit, bu ma mere, bu ma mere, yaay sama xarit, bu ma mere, bu ma mere.
bu ñu waxee rek nga may neexal.
Ana seen yaay,
Moom daa génn.
lu mu la doon wax?
Lu waxuma dara,
Ah, dama ne la dama la doon tere nettali, mais tant que affaire projet wujju baa ngi taxaw te moom dafa yor làmmiñam rek di wax, wax ma lan la doon wax.
waxuma dara,
Waxu la dara dara.
waxuma dara.
Ah, moo du ma nëbbatu sa yaay.
Moom lu ma wax sama dama la ko wax, da ngay dóore.
Ah, doom nee ne nag bu nëbb, damaa meroon rek, bu nëbbatu sa yaay.
Da ngay commencé dóore. Waaw, da nga commencé dóore léegi.
Lan la la wax? Waaw, baax na. Sama doom, sama xarit. Ma ne ko sama doom, sama xarit.
Non, yow yaay sama yaay, mais da ngay dóore léegi.
Waaw déet, dinaa dóore nag, ndax yow ku la suqiwul nga naan say dunq ci boppam laa bëgg a sotti gasoil nga ni neem.
Yow xanaa sama maam moo ne, yow xanaa sama maam moo ne nga du ma dóor.
Mbayang kay nee na ma di la rey fu ma toll, ndax dangaa réew.
Ii ii, man sama maam waxuma lool, waxu nga may dóor.
Waaw kay, waaw dinaa rey xale bu dëgër bopp te yow ku wow la nga.
Man sama maam musuma man sama yaay
Ku la ni jabar a ngi nga ne ko ay seex a ngi nii, réew ba dof.
man sama nijaay laa koy wax. Moom dóoraat sama nijaay laa koy wax.
Yow ak sa nijaay ci pot seytaane bi mu doon.
Waaye sama nijaay du seytaane, du benn seytaane,
Lu tax du seytaane?
du seytaane.
Lan moo tax?
Keroog moo ma àtte.
Ba pare Wax li mu annoncé nag lan la?
Waaw, Bu ne Moom bu nekkoon seytaane du ma àtte.
Waxuma loolu, moom li mu annoncé ci kër gi lan la?
Lu ma annoncé?
Xamoo li mu wax?
Man ma ngaa xam.
Xamoo ko?
Fàtte naa ko.
Ah, fàtte nga ko.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Loolu kese.
Waaw.
Loolu man sama nijaay nee na ma ne wujju boo ko wërsëg, nee na loolu amul benn problème.
Waaw, wujju.
Nee na boo ko wërsëg la amul benn.
Bu ma déggatee nga ni wujju, bu ma déggatee nga ni wujju ci kër gi, dinaa la rey.
Mais bu ñu waxee da ngay fàtte ay gémmiñu jàmbur.
Maa ngi xaar rek ba nga waxati waxu wujj ci kër gi.
Yaa ngi xooli ko sama fii xool fii.
Xam dinaa la rey, di nga mel ni muus ma nu jëloon naan ko nii ci miir wis ba ma déggate la fi nga wax fi waxu wujju rek.
Bu ñu waxee rek nga jàpp sama gémmiñ
Ñàkk kersa ak li ngay bon cim soof bay bëgg a dee. Yow sax toog ak yow erreur la, bon ngeen torop.
Man daal sama papa dina tax wujju si nii maa si naa. Nijaay, sama nijaay laa koy wax. Mu wax wujju mu ñëw vite fait. Jàpp bu ñu waxee rek nga fàtte gémmiñ nit ñi, bu ñu waxee rek nga fàtte gémmiñ di def nit di def bu ko def ba gaañ ma. Parce que sama gémmiñ bi yëpp man sama maam moom, sama maam dina dégg li ma koy wax, moom mën na nga jàpp di ma dóor, moom dina dégg li ma koy wax.
Asalaamaaleykum. Ah, ki moom léegi amul fay nuyoo.
Ni ma ko mënee rek laa la ko fay.
Sinon yaa ngi ci jàmm?
Doo ngi sant bu wér.
Ci loo nekk?
Li ma nekk de mënoo ko xam.
Ah, kon yow yaa ngi ci mer bi ba léegi. Mbete Fuuta Tampi.
Waay, xamoo sa bopp.
Maa ngi doon waxtaan ak sa doom ji. Xamal ne ma ne li fi papaam bàyyi woon jeex na.
Waaw.
Donc loolu am problème na sa xel dal. Sa nijaay yaa ngi fi.
Waaw. Waaw.
Sa papa bu tukkee, sa nijaay yaa ngi fi, amul problème. Lekk gi, naan gi, kooku moom amul problème parce que man moom instant yi mel na ni sa nijaay yaa ngi fi.
Fa nga jógee sax wóor na ma ne dépasse doo ko fa joxe ndax tàmmoo ko. Fi mu toll nii dangaa cokkal cokkal gu bees, waaye li ma la waxoon rek, sa nijaay mi ngi fekk ñàkk fee nekk laa yemale.
Man moom la paix laa indi.
Côté pa njaay pa rek.
Jàmm laa indi.
Yaa xam de.
Dama bañ ba dama changé sama yére man.
Wala ngeen xaar.
Man balaa rek.
Wala ngeen xaar ki ngeen di takk.
Man weex rek.
Waaw.
Man daal jàmm laa indi.
Waaw, wala ngeen xaar seen wujj boobu noonu ki ngeen may takkal.
Am Am yow.
Su ñëwee.
Wujj moom mu neex la mu naqari dañ la koy takkal, comme moom pare nañ comme léegi nga koy dañ la koy yëgal nii rek.
Yow it pare nga di heure bu ma xëyee di cuub sama drapeau.
Waaw. Ah, garaaw.
Waaw, heure bu ma xëyee rek cuub sama drapeau.
Garaaw. Nga cuubal ko ku ko mën a sol nag.
Waaw, baax na.
Boo ko cuubee maa koy ñëw sol ko suma ñett abdu toog defante ko yow.
Coow lépp ba dafa doy, indi li ngay joxe, indi li ngay joxe.
C'est bon, nga indi jàmm rek. Mais damay wax seule condition, wax ma looy togg tey.
Yow yaay borom kër gi bay commandé.
Kuy joxe moom mun na ma day commandé.
Laa ilaha illallah, nee nañ kuy lekk mango di daw lu ca weñ am na jël.
Ah, bokkuma ak weñ yooyu, am na weñ yoo xam ne buñ dalee duñ jóg de.
Yow kon yow loo am ci kër gi doo jël. Waaw, baax na.
Waaw.
Indi.
Looy togg? Looy defar tey?
Mbaxal puuj paaj.
Mbaxal puuj paaj.
Waaw.
Ah, am problème. Mbaxal puuj paaj moom am problème. Mbaxal puuj paaj moom mun naa am dama la ñuy dimbale nii rek parce que xam naa ne da ngeen sonn. Dama la ñuy dimbale nii rek, xam naa ne sa jëkkër du koy joxe. Waaw, am benn problème.
Boo may jox daal jox ma lu doy ndax jënd fee seer.
Waaw, am benn problème. Teel lii lay wax yi laa ci wax ji laa ci mënut. Sa jëkkër moom xam naa ne du ko doon joxe fii parce que moom mooy loolu. Ngeen nay trop.
Ay.
Ngeen nay trop.
Ma ne ko ay dara dollar bi ndax lew na daal.
Fexeel sa doom ji lekk ba suur.
Ma ne ko mbaa lew na.
Fexeel sa doom ji lekk ba suur.
Ma ne ko mbaa lew na.
Dépasse la ñuy joxe.
Ma ne mbaa lew na.
Damay jàppale rek.
Suñu biir yi dañ ciy dugal dafa war a lew.
Waaw, damay jàppale rek.
Waliñuma Kalajo waliñuma baba. Ah baba.
Slam slam, lu yàgg dëgg la, seen cargo nekk fële ca Beyazit Istanbul, seen slogan di rapidité, fiabilité, fret tous les lundis et samedis, chargement conteneur individuel et groupage. Afrique, Europe et partout dans le monde, chaque 10 jours, vente de billets d'avion Afrique, Europe, Asie, Amérique, GP Dakar Istanbul trois fois dans la semaine, di def également Orange Money International et Wave, seen dépôt ak BBF Boutique by Fashion, Nekk fële ci Ouest Foire, case des tout petits, en face imprimerie Tandian, au champ Yoff Faramaren musique. Pour contacter waa Sen Cargo, da ngay woote si numéro yi: +90 541 951 95 42, wala nga woote ci +90 546 195 86 37, wala ngeen woo Ali Cissé, Dakar, Sénégal, +221 77 675 87 32, wala ngeen woo Alpha nekk fële ci Thiès, +221 77 932 21 85. Sen Cargo, seen soxla mooy suñu yitte, moo tax waa Sen Cargo ubbi yeneen dépôt Touba, Saint-Louis, Tambacounda et partout dans les 14 régions.